Dal leen ak jàmm, yegg si ngeen ci seen chaîne bi ngeen taamul seen bopp, Laayante Biir TV. Di leen ñaan ngeen abonné te activer cloche bi ndax ngeen di jot lépp lu ñu dugal fi saa si. Jërë ngeen jëf.
Rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci ab yonentam alayhi salaatu wassalaam, di delsiwaat ci suñu jotaay bi ñuy duppee tadabburul Qur'aan karim ci suñu chaîne bi di Laayante Biir TV. Di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu defal ñu ak nangu te defal ñu ak sellal ci mboolem suñu yëngatu yi, sawaban fil qawli wal amali wa fil qasdi, mooy ci yéene ya. Tey insha Allahu taala xam naa dañuy jël ab aaya wala ñaari aaya ci njëlbeenu suratul Xujuraat ngir settantal ko ak jàngat ko ak jële ci ay bind. Nekk saar woo xam ne yaa ayyuha alladina amanu ñëwaat na fa, ñëwaat fa. Te lépp nekk ay digle yoo xam ne ak i tere yoo xam ne ñu ngi ci saar bi. Borom subhaanahu wa taala moo ñu koy digal ngir lu laabal suñu xol ak ngir lu ñu tàbbal aljanna. Borom subhaanahu wa taala ci njëlbeenu saar bi dafa wax ne: yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulih wattaqu llaha inna Allaha samiun alim. Maanaam yéen ñi nga xamante ne, ay yéen ñi nga xamante ne gëm nañu Yàlla, bu ñu jiitu Yàlla akub yonenteem. Laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulih, bu leen jiitu ci kanamu Yàlla akub yonenteem ci lépp nag. Pas-pas ba, bul gëm lu la Borom bi subhaanahu wa taala gëmloowul ci biir Alxuraan karim. Gëmal lim la gëmloo nga yem ca, ndax loolu moo la mën a may ak texe. Yeesaay nga dégg nit mu indi kàddu, yow luñ la maam luñ la jox nga weddi ko. Aha, noonu la war a demee. Danga war a xool li ngay gëm, ndax boo gëmee lu la Borom subhaanahu wa taala gëm loowul, jiitu nga Yàlla ci am mbir moo xam ne Yàlla Borom subhaanahu wa taala joxu la ci ndigal, te loolu musiba la lay indil. Laa tuqaddimu bayna yaday illaahi, bu leen jiitu Yàlla. Kon li la Borom subhaanahu wa taala gëmloo ci biir Alxuraan karim, yaxal ko, sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw leeral ko, gëmal loolu te yem ca. Moom la Borom subhaanahu wa taala wax ne ku ko gëm weddi lam la weddiloo, kooku jàpp na ci buum bu dëgër. Fa man yakfur bi taaguuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati l wusqa. Ku weddi taaxut mooy ay caaxaan ak lu aju ci loolu lépp, gëm Yàlla, te gëm Yàlla daa ànd ak gëm usul ya ak furuu ya, mooy cosaan ya ak banqaas ya, mooy imaan billaahi lam àndal lépp nga gëm ko. Boo ko defee jàpp nga ci buum bu dëgër. Wa man yuslim wajhahu ila Allahi wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwati wusqa. Loolu mooy nga ñàkk a jiitu Yàlla. Li ngay jëfe na nga xool ba xam ndax Borom bi subhaanahu wa taala moo la jox ndigal. Bu la jox ndigal rek jiitu nga ko, te boo ko jiitoo du la amal njëriñ, te bul yaakaar ne di la ñàkk amal njëriñ dong yem ci, waaye ay duma moom nga ciy amaale. Boo defee loo xam ne Borom subhaanahu wa taala digalu la ko, doo ci am tiyaabu te danga ci am ay duma. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolee. Ci misaal, koo xam ne Borom subhaanahu wa taala da koo digal saa yuy dugg jàkka ja, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam digle, digle Yàlla la, muy julli ñaari rakka.
Ca saa yu dugg ci néegam ba, saa yu duggee ci néeg ba rek julli ñaar rakkaa, jàppe ko daanaka loo xam ne mbir muñ ko digal la te digaluñ ko loolee. Boobu misaal laa mën a joxe. Loolee dangaa jiitu Yàlla ak yonenteem ci mbir moomee. Moo tax loolee ak lu mu niru niru lu baax nekkul loo xam ne lu jaadu la, ndax danga cee topput Yàlla ak yonenteem. Jiitu moom ki nga ko def doo ko topp, ndax koy topp moom mooy ki nga nekk ci ginnaawam, mu la naan defal lii, defal lii. Waaye boo defee rek day mel ni yow yaa ko jiitu mu tab ca. Moo tax Borom subhaanahu wa taala te ñu ko fi laa tuqaddimu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Suñu lépp ba suñu colin ya sax nañ ciy bàyyi xel li ci Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala digle, ñu bañ cee xaabaabal, waaye bañ cee weesu fi nga xamante ne foofu la suñu sang yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal: laa tuqaddimu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Suñu jotaay yi waxoon naa ne daa bokk ci liy matale ak ngëm Yàlla mooy ba maanaam bu ne yaa ayyuhal ladina aamanu la ca tegu day bokk ci li nga xamante ne day matal ak ngëm Yàlla. Te ñàkk a jiitu Yàlla ak yonente daa bokk ci liy matal ngëm Yàlla. Bal sax boo ko defut yow sa ngëm Yàlla nekku fa, ndax il faut ak mutaawaa ak mutaabaa faw mu am. Borom bi subhaanahu wa taala mu ngi tëkku ñi nga xamante ne dañuy wuuteeg ndigalu Yàlla ak yonente, mu wut jël yeneen ndigal ci mbugal mu metti. Fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim. Loolu nag mat naa bàyyi xel lool. Ki wuuteeg ndigalu Yàlla ak ndigalu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla ne na wattandiku fitna dal ko, musiba dal ko ci loolee, ndax bu maanaam loolee wala mbugal mu tar mu metti dal ko ci loolee, ndax loolee musiba gën a koo rëy. Wuuteegu Yàlla, wuuteegu yonente bi, ndax dafa metti sax, dafa rëy. Boo koy imaginer Yàlla Borom subhaanahu wa taala yónni ab yonenteem ak ni mu baaxee, ni mu sellee, Borom subhaanahu wa taala sellal ko ci ay côté yu bari, ne la yow mu topp ko, nga bàyyi ko nale di wut say yëfi bopp wala ñu lay yoonal, am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini maa lam ya'zan bihi llah. Loolee am xel fekkewu ko, ta ki koy def mu ngi nekk ci musiba boo xam ne mbir gën koo rëy, mbir gën koo rëy. Te mooy Yàlla ak mooy ab yonenteem la ca Borom bi subhaanahu wa taala digge ci biir Alxuraan karim, jàng nañ ko: wa man yaasi llaha wa rasulahu wa yataadda xuduuda yudxilhu wala nudxilhu naaran xaalidan fiha wa lahu adaabun muhin. Képp ku mooy Yàlla ak yonenteem, mooy nga ñàkk a topp seen ndigal, te ñàkk a topp seen ndigal mooy yow da nga leen a jiitu rek, jiitu leen. Borom subhaanahu wa taala nee na day waral nit ki tabbi sawar naari jahannam sax foofee. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Borom subhaanahu wa taala tegaat ci digle boo xam ne chaque jour daa bokk ci li nga xamante ne daa war di ànd ak jullit ndax mu mën a tënku ca digle ya, mooy wattaqullaha, ragal leen Yàlla. Ragal Yàlla mooy alwiqa, nga def sa digganteeg mbugalum sawara Borom subhaanahu wa taala loo xam ne moo la ci musal. Nga def lu lay musal ci mbugalum Yàlla Borom subhaanahu wa taala, ci def ay ndigalam, bàyyi ay tereem, def ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Wattaqullaha inna Allaha, Borom subhaanahu wa taala samia, ku aji dégg la, mu ku dégg mbooleem kàddu ya la ak fu ñu mën a jógee ak nu làng ya mën a wuutee, maanaam nu fànn ya wuutee, nu lang ya wuutee, ña koy woo nu ñu bëree bëri bëri. Borom subhaanahu wa taala mu samia la, ku dégg ñépp la. Lu kàddu ga suufe suufe suufe, Borom subhaanahu wa taala dégg na ko. Kon del bàyyi xel say mbir yépp. Waaye alim, ku xam la, Borom subhaanahu wa taala ku xam lépp la. Xam na kiy jiitu ak ay ab Yàlla ak yonenteem ci ay pas-pas ak ay jëf, ak ki nga xamante ne mu ngi topp Yàlla ak yonenteem ci ay wax ak ay jëf. Te loolee la ñu digal. Boo buggee mucc nag, da ngay topp ci loolee, ndax jëf joojee mooy walaa ba ëllëg yawmal qiyaama. Booy waaj da ngay waaj lu maam waajtaay, booy waaj da ngay waaj waajtaay, da ngay waajee waajtaay. Suñ jotaay yee jàll waxoon nañ ci ne wal tanzur nafsun maa qaddamat li ghad, bokk na ci li ngay waajee mooy topp ab Yàlla, topp ab yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax boo ko waajee leneen lu loolee, habaan mansuuran rek nga fay yóbbu. Wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuura. Dañ nga jiital ay jëf yu bëri ëllëg yawmal qiyaama.
Mu mujj nekk pënd boo xam ne dañ koy ëf mu seey, te loolu Yàlla na ci Yàlla musal. Ñu ñaan borom subhanahu wa taala mu boole ñi nga xamante ne dañuy mooy ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci seen pas-pas ya, ci seen jëf ya, ci seen jikko ya, ci seen jëflante ya. Sallallahu taala wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.